Buñ jógee ci yow, bëggoon naa rek balaa maa dem ci sëriñ bi muy tëj jotaay bi, ngeen may ma ñaari nit ma gërëm leen. Ki ci njëkk mooy Oustaz Malick Ciss bu Dagga, jóge ba Morolan, mag la, xam naa ne bu nekkul ki gën a ëpp at ci jotaay bi, bokk na ci ñi ko ëppale. Di nit ku baax, nit ku bëgg xam-xam, nga xam ne këram boo fa demee jàngale rek lay def. Man bi may nekk zone Morolan, moom moo ma jàngal Ruhul Adab bu Cheikh Ibrahim Niass. Kon kooku li yonent bi jàngalee mu ne ku la xamal benn xaraf, kooku mooy sa sang, bokk na ci sang jeetaay bi. Te boroom xam-xam la, ci ëttu Cheikh Abdou Barham Baye Wilane ci Kaffrine fa la yaro. Dëkk bu mu ne, xam naa ne muqaddam Baye Niass boo fi gis mi ngi am coono pour samp lu muy samp. Waaye kii ma xam ne dem naa ci dëkkam, xam li fa nekkoon, mu góorgóorlu ba fay du am foofu. Wallahi lu métti métti la daj. Ñuy ñaan sëriñ bi, yal na Yàlla may la gudd fan, wéral say cër. Kuñ ciy teg mooy koo xam ne xëy na ñu bëri dinañ jaaxle sax ñu toog ba heure bi te turam waxuñ ko ci jootaay bi lu bëri, muy son excellence le président Bassirou Diomaye Faye. Xëy na am na nu mu daan demee, mën nañoo wax ba jeexal te duñu tudd turam, waaye loolu nekkatul yoon ci Sénégal. Jootaay bu mel ni am ñu wax bañ faa tudd turam. Kooku di le président Bassirou dafa bokk ci daayira Sabilu Salaam, dafa bokk ci taalibe Cheikh Ousmane Faye di sunu mag. Moom li tax ma mën a seede loolu mooy ku tàmm di ñëw Gamou Ñoomar ci bu muy am surtout la possibilité ñëw fii, gis na ko fii muy animer ay conférence ci cérémonie officielle Gamou Ñoomar. Gamu bi nga xam ne ñun ñoo koy taxawee ci Njagañaaw chaque année biñ ko sosee ba léegi mosu koo tardé, te bu ñëwee dina génne alalam bu bëri bokk ak ñun jootaay bi, bokk ak ñun programme bi. Benn yoon lañ ko def fekkewu ko, mooy bi nga xam ne mooy ci jàll nii te fekk ko ci biir kaso bi. Kon kooku ci ñun la bokk, mën nañ koo réclamer wu moom si boppam. Toog na ci ay jeetaay yu bëri wax seede loolu, seede ne Cheikh Ousmane fii Faye bi mooy sëriñam, comme ñun nekkee ay taalibe ci Cheikh Ousmane. Kon damay wax turam pour mbooloo bi ñaanal ko, ñu xam ne tey fu mu nekk, nekk président de la République, man duma ko jox kenn, damay wax ne li muy liggéeyal Baye Niass, te Baye waxoon ne képp koo xam ne liggéeyal na ma di nga jot sa càkkuteef ci àdduna ak ci alaaxira. Man dama jàpp ne liggéey bi muy liggéey ci Sabilu Salaam, loolu moo ko may li mu am. Bi muy nekk ci kaso bi, Cheikh Ousmane Faye mii nekk fees ci la ma yónnee audio, mu jox ma dog ne ma ñaanal ko Basiiru, boo paree ci loolu nga dem seeti ko ci kaso bi, ndaxte man li ma gis mooy que ne moom mii moom mooy ku ñu war a gunge. Boobu c'était le 6 juin 2023. Boobu Ousmane Sonko moo nekkoon candidat Pastef, mi ngi jóge woon sud di dem Dakar, ci la ñibbi ñu barricade ko. Boobu kenn xalaatul Bassirou Diomaye nekk sax candidat. Mu wax ma loolu, ma def ko fàtte ko. Waaye bi mu demee ba mu ne Bassirou retiré na fiche parrainage, ci la sama xel demaat ci loolu, ma dugaat ci archive yi ba gisaat audio boobu. Mu continuer di ko defal ay ñaan, te noonu la ko doon defalee ñépp ñoo xam ne jaar nañ ci politique dem seeti ko. Kon loolu li ma ci bëgg a feeñal mooy ko Cheikh Ousmane bii, ku ci bëgg a falu, boo demee ci moom, boo amee yéene bu sell, boo ko waxee dina la fal. Macky Sall bu bëggee falu en 2012, dafa dagg àll bii ñëw fekk ko ci saalam bii ci ñoomar, toog ci suuf, mu ñaanal ko, mu dem élection gagné. Ñun suñu maire bee nga xam ne moo fa jógee, toog naa mu ne ma nit ñi mën nañoo gis te duñu ràññee, waaye man fi ma toog Cheikh Ousmane moo ma fal fii. Kon loolu dama koy seede, ñu bëri xamee ko, ñu ko xam ne dañ ko doon xeeb, ñu bañ koo xeeb, ñu jox ko cër bi nga xam ne moom la yeloon. Ci lay jaare ci moom jox Cheikh Babacar Sène mu jaar a gaay fu mu doon jaar, jox ko kàddu gi, lu mu yëg mu wax ko. Bu jógee ci moom mu dem ci sëriñ bi mu def ñaan, ñu yëkkatee jotaay bi ba incha Allah ci kanam ñu toogaat. Kon Cheikh Babacar, bismillah.